Ma monsieur Mbaye bu indee mu ne ko dafa bëgg xaru 500 000, day metti. Donc jigéen ñi également nañu am yërmande. Ah, nee na monsieur Thioune bu indee xar mu ne ko bii dafa daw. Xam nga yooyu tamit, ah, man waxuma, man moom xam nga yaay Fall la, bu ñëw baax na, mais fii laa ko waxee ci plateau bu mu sori.
Gawma loolu, gawma loolu. Alors mais Fatmata, xar yomb na Fuuta wala nu mu fa mel foofu exactement?
Sénégal fii fi mu toll nii, ndax am na lu fi yombati?
Ah.
Ah, dafa naa Fuuta la gën a méttee de. Xar yomb Fuuta de, wax dëgg Yàlla. Bu njëkk ba nit ñi dañ daan yar, bu ñu yaree bu Tabaski jotee nga jël nga rey, doo sonn. Mais xam nga rek jamono dafa metti. Boo yaree sa kuy ba mu màgg, soxla yi taxaw, njaboot gi taxaw, da ngay obligé nga jaay ko. Boo ko jaay def ko ci kër ga, féppay metti. Waaye tamit ñi di jaay tamit nañu yërëm askan wi. Waaw, xar yi seer na torop te jamono dafa metti te wër borom kër dafa bari. Nañ ci def tuuti galaas rek, wàcce ko tuuti.
Mu gën a yomb.
Mu gën a yomb.
Mu ngi noonu, ci loolu la ñuy jaaree ak waa régie dugg nag suñu invité du jour. L'actualité, c'est tout de suite. Voilà, donc noonu la ñuy duggee ci actualité. Maa ngi koy wax léegi, laata nag ñuy dem si suñu yaay Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, xam naa léegi lay doon moom itamit. Ma ñëw ci Fatmata. Suñu gisee Fatmata, suñu xel day dem ci président de la République bi mu demee au nord, jàll Fouta. Suñu xel day dem ci nervi, parce que ci tournée économique président de la République la ñu gis ay présence su nervi. Peut-être mu am nañu jëflantoo ak population bi bu jur coow lu bëri. Yow ñu déggoon la ci sax ngay wax waxum plainte. Alors déjà, naka ngay analyser situation boobu ak nervi ak population yi ni ñu leen doon agressé, ak sa plainte bi fan la toll?
Waaw, nee na Aïssa, damaa tiit sama réew. Parfois damay ragal wax ne sax sénégalais la, sénégalaise la, parce que damay fier parfois nekk sénégalaise, mais fii réew mi toll damaa ragal sama réew. Parce que dama foog ne nit boo taxawee nga ne fa nga jëm yaa ko moom, muy sa crédit foncier, booy dem woon jëm sa askan, jëm ci sa famille, war ngaa mën na ñëw taataagan ak ñoom, xool seeni métit ak lépp. Ndax dama foog ne tey jii bu ñu amee sañ-sañ luwe fi ay oto, luwe fi ay nit, joxe ay t-shirt, ñu naan waaw góor Sàll ngari lamtoor Bourguédé. Defe naa ñu tamit noonu la ñu amee sañ-sañ ñu taxaw ne ko Sàll ngari lamtoor Bourguédé, xamal ne bégguñu, mun nañu lu leen war a bégloowul lan la. Mais à notre grande surprise mooy nervi am Fuuta mosula am ci Ndakaaru sax. Ba pare force de l'ordre dañoo taxaw. Image yi defe naa jàllale naa ko fu ne. Boo gisee force de l'ordre taxaw, nervi taxaw di jàmbaarloo ak yow, di la pousse pour dal ci population, loolu man xameetuma. Ñun yoruñu arme blanche, yoruñu dal lu suñuy pancarte, yor suñuy baas, sol suñuy t-shirt Fouta Tampi. Na mu amee sañ-sañ ñëw ba foofu, noonu la ñu amee sañ-sañ ñuy taxaw ne ko bégguñu. Génn nañ taxaw. Bi ñu génnee taxaw, li njëkk mooy ñun mën naa wax ñun sunuy nu mu tuddati, sunuy force de l'ordre ñoo njëkk a dóor. Parce que tey jii man dama naw sunuy force de l'ordre, mais tey jii damay dem ba ragal ne ñoom ndax la ñu moomoon nanguwuñ ko ci ñoom, wala amatuñu sañ-sañ sax taxaw pour war ñoo mën aar. Te ñun bu ñu demee ba sunuy force de l'ordre mënatuñ ñoo aar, kon man xamatuma fu ñu jëm. Dem nañ, taxaw nañ. Ba ñu taxawee juste rek nervi yi ñëw. Avant nervi di ñëw nag, am na koo xam ne ci protocole président la bokk, daa dee yegg si ñëw gaare otoom. Ba mu gaaree otoom woo ma, ña ma nekkaloon ne ma bu ko wuyu. Man leen déet, ku ma woo dama koy wuyu. Ma dem jéggi wuyu ko. Mu ne ma loo leen di def fii? Ma ne ko dañ fiy taxaw. Mu ne ma pour la? Ma ne ko daa am lu ñu metti te président fii lay jaar pour poser premier pierre, dañoo bëgg président gis ko, gis ñu xam na ne kontaanuñu. Mu ne ma bu président boo leen kontaanu si président fii ngeen di taxaw, amu leen droit taxaw fi. Ma ne ko ndax lan amuñu droit taxaw fi? Mu ne ma ak seeni t-shirt yoo xonk, jóge leen fi wa ilaa ngeen pousse ba fële. Ma ne ko déedéet, loolu du mën a ne. Ma ne ko fii mu naa, ma ne ko Fuuta la, war a soogi la, da ngeen cee am wàll, ñu am ci wàll, te yéen sax amu leen ci wàll, ñu ñoo fi am wàll ndax ñoo fi juddoo. Fii la ñu taxaw. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko ok. Ma daa dee wàññeeku, mu woo benn nervi boobu, nervi dalaguñu seen kaw, mu woo benn nervi wax ak moom, ñu taxaw. Bi ñu taxawee benn 5 minutes, Gendarme yi daa dee ñëw indi benn oto. Ñu ngi taxaw nii, talee ngi nii, nervi yaa ngi ne, ñoo ngi nii, talee nekk suñu diggante. Gendarme yi daal di ñëw, waa bi daal di automatiquement rek force de l'ordre yi wàcce bu baax a baax. Mais ñun ñu ne nañu taxaw rek. Ñu daal di jël benn oto indi ko teg ko sunu kanam, mooy seen oto yu mag yi, teg ko sunu kanam. Jëlaat beneen oto encore tegaat ko, maanaam ñi ne côté bee doon ñu seetaan di filmer du ñu mën a gis. Ma jëm ci commandant bi, ma ne ko yéen ngi bafoué sunuy droit. Mu ne ma ndax lan? Ma ne ko li ngeen def pour lan la? Lu tax ngeen jël oto yi di ñu làq ak nit ñi? Li ngeen def tegu leen ko fen. Moom mu daal di jël benn oto bi déplacé ko. Ñu taxaw ni ñu taxawee baaxul, ma ne leen ñu pousse tuuti. Fi ñuy poussé tuuti, automatiquement rek nervi ñëw dal suñu kaw. Gendarme yaa ngi taxaw ah.
Ñu attaqué leen te yéen bougé wu leen, defu leen dara.
Dañ maa mbéj ba daaneel ma ci suuf. Samay garde du corps sax dañ ne bay jàppan jàmbarloog ñoom. Dóor ma ba daane ma ci suuf. Am ku jigéen koo xam ne Yàlla dafa am sutura, dafa jiitaloon yére yi, mu jël t-shirt bi teg ci kaw, mi summi ko, summi yére bi. Ku solo yére bu xonk foofu summi nañ ko, man nañ summi lu xëy na summi ko. Man dañ ma dóor ba ma daanu. Ñu jël ñeneen jël seeni portable di dóor, di def di n'importe quoi, te boobu gendarme yaa ngi taxaw. Léegi ba ñu taxawee, am ñoo xam ne xëcc ma di ma dawloo, parce que dama àndoon ak ay garde du corps, ñu ñëw di ma xëcc di ma dawloo. Ñu génn, ñëpp a daw. Man leen bu leen daw, ba su dee bu taxawee ku dund gorew nañu delluwaat ca tali ba. Ñu delluwaat ci tali bi, ñëw, commandant bi woowaat ma ne ma waaw, taxaw leen nii, dañ leen encadré, président fii lay jaar, bu fi jaaree dina leen gis. Ma ne ko amu leen dara loon di wax, yéen a ñu njëkk a dóor, ndax yéen ngi jàkkaarloog ay nervi ñu ñuy dóor saa ngeen def dara. Beneen gendarme baa ngi taxaw ne ma bu ma intervenir woon du baax, ndax instant bi dama fekk hôpital, mbaa nga dee, mbaa nga dam, mbaa say bañ rot. Ma ne ko ah bon, en tant que gendarme yaay wax lii? Man nag tiit naa sama réew, waaye xam leen ne ñun du ñu dem. Ñu daal di taxaw. Léegi mu daal di ñëw ne ma ñoo ngi jéggalu, mais léegi taxaw leen ni ñu encadré leen. Ñu taxaw, nervi yi gën a yokku, gën a bari ndëkk. Mais boobu nag ñu indiwaat waa BIP, ñu ñëw taxaw bari. Ñu daal di taxaw, waxuñu dara lu Fuuta Tampi, Fuuta Maayi, féere Fuuta Boni. Ñu taxaw, waxuñu dara. Mu des ay 2 minutes wala 3 minutes, parce que boobu ñoom leader ñu ngi jàll ba mu des président di war a ñëw rek nag, ñoom nervi yi ñu ñëw ne dañuy dal suñu kaw. Gendarme yi ne leen déedéet, waa bi di leen arrêté, ñoom nervi yi ñu mer. Foo mës a gisee ba jamono doonee jamono ba tey, nervi di yor nu mu tuddati, di yor grenade di ko sànni ful. Nervi yi grenade lañu jël sànni ñu ko. Waaw, sànni ñu ko rek dalaa suñu kaw.
Et pourtant Fatoumata, suñu déggee ñi nga xam ne ñoom ñoo fare ci nguur gi, jàpp nañu ne ñooñu ngeen di dippee ay nervi, duñu ay nervi, dañu bokk ci sécurité président de la République. Lan ngay tontu ci loolu?
Xam nga, ku xamul looy wax da ngay wadda waddal.
Parce que grenade lacrymogène quand même, nervi.